Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi tàmbale tey bismillahi tabaraka wa taala buntu baab min ashirk an-nadru li gayrillah. Baab sabiq xalafa baab min ashirk an-nadr li gayrillah. Wa qawlillahi taala yuufuuna bin-nadri, wa qawli wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu. Wa fi saxiix an Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man nadara an yutia Allaha falyuti, wa man nadara an ya'siya Allaha fala ya'si. Kon buntu bi al muallif rahmatullahi alayhi daf ko ubbee ci xamal ñu ni mina shirk, dafa bokk ci bokkaale Yàlla, an nazr li gayrillah, nizar ngir keneen ku dul Yàlla. La tax nag mu indi buntu bi ci téere bi mooy ann al musannif rahimahullah bayyana fihi naw'an min anwaa'i shirk al munaafi lit tawxid, wa huwa an-nadru li gayrillah li yuxdar wa yujtanab. Kii taalif téere bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafay leeral fii benn façon ci façon bokkaal Yàlla yi ñëw di safaanoo, di wuute ak tawxid. Façon boobu mooy nit ki mu daldi nizar ngir keneen ku dul Yàlla, ngir doomu aadama bi mu daldi koy moytu wala teg mu daldi koy sore. Wax bi mu wax nag min ashirk an nazru li gayrillah, ay min ashirk ay al akbar, min ashirk ay al akbar, bokkaale bu mag. Waaw, ngir an nazru li gayrillah shirkun akbar, bokkaale bu mag la. Ngir xam nañu an nazr, nizar mooy doomu aadama, mooy ilzaamul mukallaf, ilzaamul mukallaf nafsahu bi ibadatin, mooy al mukallaf mu daldi warlul boppam bi ibadatin, ci benn jaamu Yàlla bi nga xamante ne moom lam takun waajiban bi asli shar'i. Loolu mu warlul boppam, loolu mu def mu nekk farata ci moom, nekkutu woon farat ci cosaanu sharia. Looloo tax an nazr daf cee nekk sarf al ibada li gayrillah. Loo tax mu ne min ashirk ay min ashirk al akbar an nazr li gayrillah, mu ne li annahu ibada, moo li ñu wax léegi, li annahu ibada wa sarfu al ibada li gayrillah shirk. Nizar, jël jaamu Yàlla defal ko keneen ku dul Yàlla, shirk, bokkaale Yàlla. An nazr mu ne masdar nazara yanzuru, ay awjaba ala nafsihi shay'an lam yakun waajiban alayhi shar'an. An nazr masdar la, nazara yanzuru nazran, awjaba ala nafsihi shay'an, bi maanaam al mukallaf dafa waral ci boppam benn mbir bi nga xamante ne nekku woon li war shar'an ci sharia, ci l'islam warutoon, mu dal koy warlul boppam. Loolu da koy def ngir lan? Ta'ziman lil manzuri la, ngir màggal kooku muy ndizar ngir moom. Wa asluhu fi lluga, bi maana al asl fi lluga al ijab aw al ahd. Ba léegi Awil ahd, warlul al ahd wala kóllëre. Loolu mooy maanaa bi an nadr am lugatan, ci làmmiñu, ci làkkinu arab, al ijaab awil ahd. Wax bi borom bi nag subhanahu wa taala wax ci aaya bu njëkk bi mu fi mooy yuufuuna bin nadr. Qaala, mu ne ay yutammimuuna ma awjabu ala anfusihim min altaati lillah. Borom bi azza wa jal dafa xibaare ci aaya bi ñenn ci ay jaamam, tagg bi mu tagg ab jëf bu ñu def. Jëf boobu mooy lan? Mooy yuufuuna bin nadr, ay yutammimuuna, dañuy matal ñoom ñooñu la ñu war lul seen bopp, min at-taat lillah, ci ay jaamu ñu war a defal Yàlla. Maa mu ne shartiya, wa yajuuzu an takuna mawsuula, wa yajuuzu an takuna mawsuula, bi maanaam fi l ayati athaniya, ci ñaareelu aaya bi, wa ma anfaqtum. Mu ne maa bi mën na nekk lan? Shartiya, luy ñëw di shartante. Ma shartiya, bu nekkee ma shartiya, anfaqtum dafay nekk lan? Fi'lu shart, wa jawaabu shart mooy ñëw ci kanam, mooy fa inna Allaha ya'lamu. Wala mu nekk mawsuula, bi maana alladi anfaqtum min nafaqatin. Yàlla mu ne la ngeen dépensé, min nafaqatin, ci dépense, yashmal kulla sadaqatin maqbulatin aw gayri maqbula. La Yàlla wax fii mooy wa ma anfaqtum min nafaqatin, mooy lépp loo leen mënti, bépp dépense bi ngeen mënti def, moo xam loolu lu Yàlla nangu la wala boog lu Yàlla nanguwut, wala boog lu ñu nanguwut. Aw nazartum min nadrin, ba léegi loolu tamit yashmal ba léegi kulla nadrin maqbula aw wa gayri maqbula. Dafay yóbbaale tamit lan? Bépp nizar bi nga xamante ne moom lu ñu nangu la wala bokk lu ñu nanguwul. Fa inna Allaha ya'lamuhu. Borom bi mu ne lépp loo leen mënti jëf, bépp dépense boo leen mënti def, wala bépp nizar bi ngeen mënti def, fa inna Allaha ya'lamuhu, ay fa yujazikum alayhi. Fa fiihi maana alwaad walwaid. Fa inna Allaha ya'lamu, bi maana Yàlla xam na ko. Borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne taaliq alshay bi ilmillah dalilun ala annahu mahallu jaza, dalil ala annahu mahallu jaza. Taaliq alshay bi ilmihi, ay bi ilmillah, dalilun ala annahu mahallu jaza, id la na'lamu faidatan li hada al ixbar illa bil ilm li tarattubi al jazai alayhi. Ni benn mbir buñ ko jëlee ñu daldi koy aj ni lii Yàlla xam na ko. Bu ñu waxee benn mbir ñu ne lii Yàlla ku ko xam la, loolu duñ koy teg, loolu dafay ñëw di tegu ci place lan? Ni loolu lu Yàlla di fay. Yàlla boo waxee lii lu mu xam la, loolu dañ koy jël aj ko ci ban maana? Ni loolu jël loolu Yàlla xam da koy fay ki ko def. Bi maana ngir lan? Ngir xamuñu benn faayida bi tax Yàlla di xibaar ne loolu lu dul ci xam ni loolu Yàlla xam def ci day ñëw ci gannaaw lan? Ab payoor bi ñuy fay ki ko def. Fa inna Allaha ya'lamu, mooy Yàlla dina leen fay ci lan? Ci loolu. Wa ma anfaqtum aw wala nidar bi ngeen def. Waaw, kon fa fiihi maana al wa'd wal wa'id, bi maanaam bu nekkee lan? Nafaqa boobu nafaqa lan? Maqbula, loolu dig la, waad la. Amma bu nekkee nafaqa boobu nekkul lu ñu nangu, wala nidar boobu nekkul lu ñu nangu, loolu moom tëkku la, dafay dugg ci buntu tëkku. Mu ne maanaa nag ba nga xamante ne ñaari aaya yi amee nañ ko, mooy anna Allaha yamdaxu alladina yata'abbaduuna lahu bima awjabuhu ala anfusihim min at-ta'at, kama annahu yuxbiru subhanahu annahu ya'lamu kulla sadaqatin tasaddaqna biha wa kulla ibadatin iltazamnaha lahu aw li gayrihi, wa sayujazi kullan ala xasabi niyatihi wa qasdihi. Borom bi daf ñoo xibaar, daf ñoo xamal fii ni moom Yàlla aji tagg la, dafa tagg ña nga xamante ne ñoom Ñu ngi koy jaamu ci ay mbir yu ñu jël daldi koy warlul seen bopp ci ay xeetu jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Noonu tamit la xibaare moom Borom bi azza wa jal ni aji xam la lépp lu ñu lépp bépp sarax bu nit ñi sarax, aji xam ko la, ak bépp jaamu Yàlla tamit bu nit ñi waral seen bopp, bu nit ñi waral seen kaw bopp, moom it Yàlla, wala ñu waral ko ñeel keneen ku dul Yàlla, moom it Yàlla aji xam ko la. Waaye nag dana fay ci ñaari wet yépp. Waaw, dana fay ci ñaari wet yépp, moo xam nizar la wala beneen jaamu Yàlla la, moo xam ñeel na Yàlla wala ñeelul Yàlla, moom Yàlla aji fay ko la. Ku nekk nag kem lan yéene bi mu ci am ak lan ak jubluwaay bi mu ci am. Mun nañu ba léegi ni ñaari aaya yi du ñuy wane ñoom ñaar di tegtale ni anna nazar ibada, ni nizar jaamu Yàlla, ngir Yàlla moo tagg ñooñu di matal nizar, madaxa al muufiina bihi, moom Yàlla moo tagg ñuy matal li ñu nizar. Wa huwa la yamdaxu illa ala fi'li ma'muur aw tarki mahzuur. Moom Borom bi azza wa jal du lan, du tagg lu dul lan? Fi'il ma'muur, ci def, ci ku def lañ la digal, lañ la sant, wala boog nga bàyyi lañ la tere. Kama annahu axbara annahu ya'lamu ma yasduru minna min nafaqatin wa nuzurin. Noonu tamit lañ Yàlla xamalee ni xam na lépp lu bàyyeekoo ci ñun, moo xam loolu ay sarax la wala boog ay nizar la. Waaye nag sa yujaazina ala zalik, moom Yàlla danañu fay lan ci lan, ci mbir yooyu. Fa dalla dalika ala anna nazr ibada, dafay wane ni nizar jaamu Yàlla. Wa ma kaana ibadatan fa sarfuhu li gayri llahi shirk. Lépp loo xamante ne nag moom att nañ ci kawam ni loolu jaamu Yàlla la, sarfuhu li gayri llahi shirk, defal ko keneen ku dul Yàlla, loolu dafay nekk, dafay dugg ci buntu bokkaale Yàlla. Waaw, kon xam nañ ni an nizar ibada, jaamu Yàlla la. Mooy nit ki mu wax masalan nizar naa, mu wax nizar naa ñeel Yàlla nangam bii, masalan julli tey ci guddi, nga julli tey ci guddi arba rakaat, loolu warul, loolu warul. Tey ci guddi nga julli arba rakaat, loolu warul, warul ci yow. Waaw, boo nizaree nag ni tey nizar naa ñeel Yàlla dinaa julli arba rakaat, ñeenti rakaa tey ci guddi, jamono boobu nag dafay daal di war ci lan? Ci rakaat yooyu nga dal di koy julli. Loolu tax borom xam-xam yi nag wax lu bëri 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 ci buntu nizar. Looloo tax la tax mu gën a bëri sax mooy buntu bi, baab an nazar, doo ko fekk rek fi lan, fi kutubi tawxid wala, waaye xataa fi kutubil fiq, borom xam-xam yi duñ ci wax lu bëri bëri. Moo tax masail yii ci tegu bëri ak wuute yi ci tegu bëri. Waaye ànd ak loolu, borom bi ñu wax ñu ne laa yushtaratu fi sixatihi an yatalafada bi kalimati nazara an nazar fi qawli jumhuri ahli ilm. Chartanteelu ñu duñu chartanteel ngir nizar bi, ngir nit ki lu mu nizar mu daal di wér, an yatalafada bi kalimati lan? An nazar, mooy forcé mu wax lan? Baatu lan? Nizar na. Déedéet, du force mu génne ci baatam mu ne nizar na. Loolu jumhur ahli ilm loolu la ñuy wax. Bal yasixu lan? Kullu sigatin tadullu ala al iltizami wal wujub. Bépp baat bu nit ki mën def, bépp baat bu nit ki di wax, ñu déggee ci baat boobu ni nit ki moom lii nit ki da koo waral ci moom, loolu ñu koy tuddee nizar. Nizar bi ñëw na, du charte mu ne nizar na, mu indi baatu lan? Nizar, nizar na. Loolu tax mu dikk ci al mawsua al fiqhiya, mu wax mu ne wala xilaafa bayna al fuqaha fi anna man nadara fa sarraxa fi sigatihi al lafziya aw al kitabiya bi lafz an nadr annahu yanqadi nadruhu. Su wuute amul ci borom xam-xam yi, wuute amul ci borom xam-xam yi ni képp ku nizar mu daal di leeral nag ci anam bi mu nizaree, ci ay baat yi muy wax wala li muy bind, Mu indi baatu an nazr, maanaam mu wax lan? Nizar naa. Wala mu bind mu ne nizar naa. Yan aqidu nazruhu, nazar boobu daal nay fasu, fasu na. Waaleykum salaam. Nizar boobu daal nay fasu. Waaye lan lañu wax ni innama alxilaafu fi siixatihi ida xalat min al lafz kama qaala lillahi alayya kaza. Wuute bi kay fu mu nekk mooy lan? Ida xalat min al lafz, mooy bu nekkee kàddu gi nit ki wax gisuñ ci baatu lan? Nizar. Waaw, mel ni mu ne warlul naa sama bopp ñeel Yàlla nangam bi, warlul naa sama kaw ñeel Yàlla lii, mu wax ko masala. Ku wax ndax li mu wax utiliser na, jëfandikoo na baatu nazar? Déedéet, amut. Waaye bu waxee loolu, loolu dañ koy jàppee lan? Nizar. Loolu tax Ibnu Usaymin dafa wax mu ne an nazr laysa lahu sigatun muayyana. Mu ne an nazr laysa lahu sigatun muayyana. Mu ne bal kullu kalimatin yufhamu minha anna al abd alzama nafsahu lillahi taala bi shay'in fa huwa nazr. Mu ne nizar amul baat ba nga xamante ne moom lañ koy jaglee kese kese kese, ne lii kese mooy baat bi kese moom mooy nizar. Déedéet, loolu amut. Waaye kay bépp baat bu doomu aadama bi wax, ñu comprendre ci baat boobu mu wax ni lii da ko warlul boppam, fa huwa nazrun, loolu duñ koy jàppee nizar. Waaw. Kon xam nañ ni an nazr ibada, jaamu Yàlla la. Xam nañ tamit ni laa yalzam, nekkul lu war rek doomu aadama wax ci làmmiñam nan nazartu lillahi kaza. Ah, déedéet. Waaye bépp kalima bu mënti wax ñu comprendre ci lii nazar la, lii nizar la, loolu dafay war ci moom mu daldi koy lan? Mu daldi koy mata. Masala mooy kayfa yakunu ibadatan wa qad karihahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ni nazar ibada la, naka lay nekkee ibada ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moom lii lu ñu sib la. Wa qaala innahu laa yati bi xayr. Dikk na ci xadiis yonent mu ne innahu laa yati bi xayr, nizar kat du dikkee mukk yiw, du indi mukk yiw lu baax. Wa innama yustaxraju bihi min albaxil. Ba léegi naka lay nekkee ibaada ba pare yonent bi wax ni lii du indi yiw, yiw nekku ci, ak tamit du bàyyeekoo def koy génnee du dul ci koo xamante moom baxiil, ku nay. Aljawaab, borom moom dañuy wax ni an nazru nizar xismaani, ñaari xaaj la. An nazru nizar xismaani, ñaari xaaj la. Nazrun mutlaq, nazrun mutlaq, nazar ba nga xamante ne mutlaq duñ koo boyal. Wa nazrun muqayyad, ak nazar ba nga xamante moom muqayyad duñ koo tënk. Lan mooy nazr mutlaq ak lan mooy nazr muqayyad? Nazr mutlaq duñu wax mu ne mooy nazr mutlaq moom laysa fi muqaabalati shay'in yuxdas lahu fi lmustaqbal. Mooy nit ki li muy nizar amul lenn la nga xamante ne moom mu ngi koy xaar ci mu daldi koy jot ci luy ñëw, mu daldi koy jot ci luy ñëw, xaaru ci dara, amul benn muqaabala, séentuwu ci dara ci loo xamante ne bëgg na koo jot ci mustaqbal si luy ñëw. Mooy comme ni ñu waxoon sànq, comme nga toog fii nga ne, comme fi nga toog nga ne warlul naa sama bopp ñeel Yàlla ni tey dinaa julli ñeenti rakk guddi qiyaamul layl. Nazar lan mutlaq, xaaroo lan, amoo lenn loo indi di tolloog lan la nga nazar ngir ci mbir boo bëgg jot fi mustaqbal ci luy ñëw. Amma nazar muqayyad mooy an yulzima al abd nafsahu bi taatin lillahi taala muqabila shay yuxdisuhu llahu lah. Mooy nit ki dafay nizar ci benn jaamu Yàlla bi muy def ngir lan? Benn mbir bu mu bëgg Yàlla jox ko ci luy ñëw. Waaw, dinaa julli Nangamu rakka, nangam rakka masalan, si su ma amee place bi masalan, liggéey bi bu ma ko amee dinaa saraxe 100 000 francs. Waaw, feebar bi bu su ma si wéree wala sama doom bu wéree ci feebar bi dinaa woor juróom-ñaari fan. Nazr lan muqayyad, ma nit ki dafa am fu mu ko tënk, maanaam bu ma Yàlla defalee lii, man dinaa def lii. Loolu mooy nazr muqayyad. Loolu nag lu Yonent bi sib, loolu lu ñu wax ni moom laa ya'ti bi xayr. Waaw, fa innama yustaxraju bihi min albaxil. Loolu tax Cheikhul Islam dafay wax mu ne alayhi rahmatullah, mu ne inna man zanna annahu la taxsulu xaajatuhu illa binnadr fa inna itiqaadahu hada muharram, fa inna itiqaadahu hada muharram liannahu zanna anna Allaha la yu'ti illa bimuqaabil, wa hada suu zann billah wa suu itiqaadin fiih, bal huwa almutafaddil almunim ala xalqi. Cheikhul Islam dafa wax mu ne képp ku njott ni la taxsulu xaajatuhu illa bi nadr, ni aajoom munta faju lu dul dafa nidar, képp ku jàpp ni moom aajoom mën du faju fa Yàlla lu dul ni moom dafa nidar, dafa wax Yàlla dinaa def Yàlla nii, fa inna itiqaadahu hada muharram, pas-pas boobu mu am loolu dafa xaram, gëm-gëm boobu dafa xaram. Ngir lan? Ngir zanna anna Allaha la yuti illa bin nadr, njott na ni moom Yàlla du ko jox loolu dafa nidar, bu ma Yàlla defee lii, bu ma Yàlla defalee lii ma def lii. Dafa njott ni moom Yàlla du ko defal lu dul moom bu defee lii. Waaw, loolu nag suu zann billah, waaw, loolu ñaaw njott la ci Yàlla. Waaye tamit suu itiqaadin fii, ñaaw tamit lan gëm-gëm la ak pas-pas ci borom bi azza wa jal, ngir Yàlla azza wa jal moom mooy lan koy defal képp, moom mooy koy xéewale, moom tamit moo koy def la koy ngëneel, moom tamit mooy defale lan nit ñëpp lan ngëneel. Kon boobu xeetu nidar loolu moom lu ñu tere la, moo nit ki di nidar di xaar lan di xaar lañ koy defal. Waaw, léegi beneen masala dafay dugg tamit fii ba léegi, mooy lan? Mooy ida atlaqna anna an-nadr ibada, fa hal yadxulu fi hada al-itlaq an-nadr al-muqayyad? Ida atlaqna anna an-nadr ibada, fa hal yadxulu fi hada al-itlaq an-nadr al-muqayyad? Bu nekkee xam nañu ni nidar moom ibada, jaamu Yàlla la, ndax dafay dugg ci lan hada itlaq an-nadr al-muqayyad, mooy sartante boobu ngay sartante, ndax loolu dafay dugg lan ci lan ci jaamu Yàlla. Waaw, li ñu bëgg wax foofu mooy ndax nadr muqayyad dafay dugg lan ci lan ci buntu lan ci buntu jaamu Yàlla, ngir yonent bi kat wax na ni moom yiw nekk ci ku ne rek moo koy def. Maanaam ka wax su ma wéree ci feebar bi dinaa julli, dinaa saraxe 100 000 francs, mu wér ci feebar bi léegi, mu wér ci feebar bi mu saraxe 100 000 francs, ndax loolu dañ koy compter ibaada, dañ ko ndax loolu mu def, ndax loolu mu def ndax dañ koy compter ibaada, dañ ko compter ibaada. Omar neen nii, ndax duñ koy compter ibaada, duñ ko compter ibaada, dañ koy dugal ci buntu ibaada wala ah yakun shirka. Waaw, beneen jaww. Ibaada lay doon. Borom yi dañuy wax ñu ne an nadr al muqayyad lahu jihatan, nadr bu ñu tënk lahu jihatan, dafa am ñaari wet. Maanaam kii wax Su ma wéree ci feebar bi, ma saraxe 100 000 francs. Kooku nizar boo mu def dafa am ñaari wet. Après mu daldi lan? Mu wér, mu saraxe lan? 100 000 francs. Loolu mu def dafa am ñaari wet. Ñaari bi mooy lan? Mooy lan? Wafaauhu bin nadr alladi alzama nafsahu bihi, fa innahu qad ta'abbada lillahi min hadihi aljiha. La borom bi di wax mooy moom nizar na ni dana def loo, après mu daldi lan? Def li mu nizar. Ah, li mu def, ta'abbada lillah wala lam yata'abbad? Ta'abbada lillah. Bu ñu xoolee ci wetu li mu nizar da koo matal, du ñu wax ni fii moom jaamu na fi lan, fii jaamu na fi li mu def jaamu Yàlla. Amma jihatu alkaraha almutaalliq bi hada an-nadr almuqayyad innama jaat li sifati al-i'tiqad, innama jaat li sifati al-i'tiqad. Amma nag sib biñ ko sib, ah, loolu mu ngi aju ci nizar bu ñu tënk. Loolu mu ngi aju ci lan? Ci pas-pas bi ko yóbbee mu lan, mu daldi lan, mu daldi nizar. Waaw, amma li ko poussé pour mu nizar, pas-pas boobu baaxut. Waaw, waaye jëf ji moom baax na, mën nañ koo fay ci jëf bi mu def. Waaye amma nag lan la ko yóbbee pour mu lan, pour mu nizar, loolu moom lan, laa yajuuz, dagan. Xukmu duxul fi nadr, dana baax tamit ñu xam lan la borom xam-xam yi wax ci lan xukmu ad duxul fi nadr, maanaam nit ki tàbbi bi muy tàbbi ci nizar ci ay wet yu bëri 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 lay am. Li borom bi ñu ci wax lu bëri bëri. Ñenn ci borom bi ñu wax ñu ne ad duxul fi nadr al muqayyad makruh, makruh. Waaw, nizar bu ñu tënk dugg ci loolu lu ñu sib la, loolu lu ñu sib la. Benn, an nadr, ad duxul fi nadr al muqayyad makruh. Wal qawlu thani, ad duxul fi nadri al mutlaq jaiz. Mooy ñoo xam mooy nit ki mu ne masalan nizar naa dinaa julli ñeenti rakka, niñ ko nizar naa dinaa julli ñeenti rakka te ci guddi, jaiz, min baabil jawaaz lañu wax. Waaw, loolu, waaw, ngir loolu daf cee nekk topp Yàlla kese moo ci nekk, amul leneen, jaiz. Al qawlu thani, borom yi wax mu ne ad duxul fi nadri mutlaqan makruh. Nee ko wax ad duxul fi nadri mutlaqan mooy lan? An nadr al muqayyad ak lan al mutlaq yëpp, ñaar yëpp lan? Makruh, duñu sib yëpp, ñaar yëpp dañu sib. Al qawlu rabi mu ad duxul fi nadri mutlaqan muharram. Ñoo borom bi ñu wax ni ad duxul fi nadri mutlaqan muharram, waxuñu makruh léegi, waxuñu jaayis, ñu dafa xaram, nadr yëpp dafa xaram. Ñu tettat loo ci borom yi wax loolu, dañoo tettat loo ay mbir yu bëri, bokk na ci ahadis yi ñu wax sànq, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne nadr yustaxraju bihi, yastaxriju llahu min albaxil. Waaw, hada alxadis muttafaqun alayhi, albuxaari ak Muslim génn nañ ko seen téere. Wa inda Muslim, dikk na ci xadis ci Sahih Muslim, yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam: laa tanzuru, dafa tere, laa tanzuru fa inna annadra laa yugni min alqadari shay'a, innama yustaxraju bihi min albaxil. Laa tanzuru, nahy, tere. Waaw, luy aslu ci tere lan? Ak tahrim, dafa xaram. Bu leen nizar, ngir nizar kat moom amul lenn lu muy, amul lenn la nga xamante mën na ko jëriñ ci Yàlla muy dogal. Waaw, boo ni kii feebar am loo nizar, bu naree faatu, boo nizaree day faatu, boo nizaree day faatu. Waaw, laa yughni min alqadari shay'a, ci ku nay rek lay bàyyi. Ñu ne ba léegi ñi wax ni dafa lan, dafa xaraam, ni loolu lay wane dafa xaraam moo alxikma, xereñ bu Yàlla xereñ ci li mu dogal ci santaane yi ak tere yi, dafay ñëw ba léegi di wane lan Ngir lan? Ngir ñu ne ka nga xamante ne moom ka warlul boppam benn mbir, ka warlul boppam benn mbir ba nga xamante ne moom warul woon, kooku awqaa nafsahu fi lxaraj, wa shar'u jaa bi nafi lxaraj. Waaw, wa shar'u jaa bi nafi lxaraj. Ka warlul boppam benn mbir bu warul woon, kooku dugal na boppam di lan ci tiis ak njàqare. Te warul woon nga warul ko sa bopp. Am na loo teg sa bopp, am na lan loo teg sa bopp. Te sharia moom ñëwul ngir teg nit ñi ay lan lu diis ak coono. Yaa ngi teg sa bopp coono, yaa ngi teg sa bopp lu la kenn tegut. Waaw, te asl ci sharia mooy ñëwul di indil di lan di diisal ci kaw, di diisal ci kaw nit ñi. Waaw, loo tax Ibnu Usaymin rahmatullah alayhi ci qawlul mufid dafay wax ni wal qawl bi tahrim qawlul wajih. Waaw, wal qawl bi tahrim qawlul wajih. Waaw, mu ne borom yi wax ni dafa xaraam, mu ne wax boobu wax day wax ni, mu ne wax boobu wax bu dëgër la, mais maanaam wax boobu la ñuy tegtatloo, wax boobu wax bu dëgër la, nekkul la ñuy sukkandiku la pour wax ci wax boobu addina yi dëgëru, déedéet, waaye wax bu dëgër la. Waaye mu ne nag tey jii tey mu ne bu ñu waxee ni loolu wax bu dëgër la, mënuñu cee déggee ni lan ni lan ni lii dafay ñëw la léegi di lan di mbëkk lan di mbëkk aaya, parce que aaya bi moom dafa wér. Waaw, aaya bi moom, aaya bi moom Yàlla moom li mu wax dafa wér, dafa tagg ñay matal nizar, yuufuuna bin nazar. Naka la ñuy mënee, naka la boo xam ne di wax ni dafa xaraam, Yàlla tagg ba léegi nag encore, Yàlla tagg tamit ba léegi nag ña koy def. Ibnu Usaymin mu ne wax ñi ña ñenn ñi wax ne nazar loolu dafa xaraam, duñ ci déggee mukk dafay ñëw di mbëkkante aaya bi Yàlla wax ni lan ñooñu yuufuuna bin nazar. Mu ne ci ban anam? Mu ne ngir lan? Mu ne al muharram aw al makruh huwa aqdu nazar. Mooy lu ñu waxoon sànq, mooy lu ñu wax xaraam bi wala lu ñu sib bi fu muy duggee mooy aqdu nazar, mooy nit ki jamono bi muy fas ci xolam ni li da koy nazar. Waaw, wala mu ne fal aqd ibtidaai, loolu fas-fas bi loolu kañ la? Ci tàmbale bi muy nizar. Waaye nag wal wafaa fi thani al xaal tanfidun lima nazar. Waaw, loolu leneen. Ama matal nag li mu nizar, loolu mu ngi ñëw gannaaw doomu aadama bi mu fasee lan nizar bi mu bëgg def. Waaw, bi mu fasee nizar bi mu bëgg def, loolu comme ni ñu koy waxee woon sànq. Kon xoola mu ne ba léegi ci maa yustafaadu min al ayatayn, bi si jiitu mooy anna nazr ibada fa yakunu sarfuhu li gayri llahi lan shirkan akbar, comme ni ñu waxee sànq. An nazr li gayri llah shirk akbar, bokkaale bu mag la. Waaw, ngir lan def cay nekk lan sarf al ibada li gayri llah. Waaw, diñ ciy jànge tamit lan isbaatu ilmi llahi taala bi kulli shay. Waaw, saxalal ni moom Yàlla moom aji xam la bépp mbir, dara wéeru ko. Loolu mooy ñu ngi koy jëlee ci li Yàlla wax, fa inna Allaha ya'lamu. Waaw, isbaat ilmi llahi taala bi kulli shay, maanaam borom bi azza wa jalla ya'lamu lan kulla shay, réeréewul dara, réeréewul dara. Looloo tax wax ni Yàlla xamut, xamut, Yàlla xamut, wa hada kufr, loolu kufr la. Képp ku wax tamit ni Yàlla am nay mbir yi mu xam ak yi mu xamut tamit, xamut lépp, xam na lii waaye am na yoo xamante ne xamu ko, wa hada kufrun kadalik. Waaw, képp ku wax tamit ni Yàlla azza wa jalla mën na xam, dafay xam, waaye mën fàtte mën na ko dab, hada aydan kufr. Waaw, li ñuy gëm mooy borom bi azza wa jalla lan ya'lamu kulla shay jumlatan wa tafsilan, waaw, azaliyan wa abadan. Waaw, bépp mbir yépp, bépp mbir, waaw, ci mbëmbëstal, ci faram fàcce, ci mbëmbëstal, ci faram fàcce, ci lu jiitu ak ci luy lan ak ci luy ñëw. Waaw, looloo tax loolu bon xamal ñu ko ci téere bi. Wax bi mu ñu wax wa indahu mafatihul ghayb la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahr Wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahr. Moom borom bi azza wa jal xam na la lépp lu nekk ci géej ak lu nekk lan ci kaw suuf. Loolu lan la? Daf ñoo xamal foofu xam-xamam lan? Jumlatan, jumlatan. Aaya bi continuer mu tafsil. Waaw, wa indahu mafatih la wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Tafsil ñëw na, faram fàccee ñëw na. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Amul benn xob garab buy wàcc lan lu dul xam na ko. Wa isbaatul jazaa ala al a'mal. Duñ ci jël tamit lan ni jëf yi lu ñuy fay seen borom lañ. Waaw, loolu xereñu Yàlla da koy lan, da koy wone ni fay ay jëf, loolu forcé mu am. Fay ay jëf, nit ñi ñu fay leen bi maanaam tey ji tey mënta ñàkk lan nataijul a'mal am bés bi nga xamante ne moom dafay fay, maanaam résultat ku nekk la ko doon def de mënta ñàkk jour bés ñëw résultat yi daal di génn. Waaw, loolu laa di mu am, parce que tey jii tey xel nanguwul waa joo xamante ne moom mu ngi topp Yàlla, nekk ci tawxiid, topp Yàlla, deful ay bida, mu ngi góorgóorlu def ay farataam guddeeg bëccëg, ànd ak loolu Yàlla mu ngi ko def, mu ngi ñàkk, mu ngi feebar, mu ngi sonn, mu dee. Keneen a ngi ne mu ngi shirk, mu ngi bida, Yàlla di ko jox ay wërsëg, muy kontaan, ay mbiram di dox di dox, mu dee. Léegi ñaar ñi mën nañoo yem? Xel nangu na, xel doomu aadama nangu na ñaar ñi après ñoom ñaar ñu nekk ñu yem? Xel nanguwul loolu, xel kese nanguwul loolu. Waaw, loolu lay def. Afa najalul muslimina kal mujrimin. Waaw, afa najalul muslimina kal mujrimin, ndax dinañ def al muslimin ñem ak al mujrimin, tooñkat yi? Waaw. Am naj'alu alladina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard am naj'alu muttaqina kal fujjar. Ndax ñii ak ñii dinañ yem? Waaw, tontu bi mooy duñ yem. Moo tax forcé lan bés ñëw lan ku nekk la nga doon jëf ñu daal la koy fay. Inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad. Waaw, borom bi mu wàccee alquran, def ci ay santaaneem, def ci ay tereem, def ci ay xibaaram, wàccee ko fi, la radduka ila maad. Kooku mënta ñàkk mu delloo la lan ci benn béréb, mënta ñàkk mu delloo nit ñi ci benn béréb ngir xool nit ñépp, ku nekk la nga taxawee woon ci santaan yi ak tere, ñu dal la koy fay. Mënta ñàkk. Ak rabian alxas ala wafaa'i bin nazr. Waaw, ñaax ci nit ki bu nazaree benn mbir mu daldi koy matal. Waaw. Qaala mu ne wa fi saxiix an Aïchata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man nadara an yutia Allaha falyutihu wa man nadara an yasiya Allaha fala yasi. Ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne képp ku nizar topp Yàlla ci benn mbir, na ko topp, na ko def, waaye képp ku nizar ci mooy Yàlla, bu mu ko moy, bu mu ko moy. Qaala mu ne Aïcha hiya lan kiya kan ummul muminin, zawju nabi sallallahu alayhi wa sallam, bintu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma, wa hiya afqahu nnisaai mutlaqan wa afdalu azwaaji nabi sallallahu alayhi wa sallam ma ada Khadija, fa fi tafdiliha alayha xilaafun, tuwufiyat sana 57. Mu ne Aïcha kenn ci yaay jullit ñi la, nekkoon soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon tamit doomu kan? Abu Bakr radiyallahu anhu. Dafa bokkoon ci jigéen ñu ëppoon xam-xam, waaye bokkoon tamit ci ñu gën ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu des nag Khadija.
Ngir fa fi tafdiliha alayha xilaaf, ngir borom xam yi di ñoo wuute ni ñaari soxna yu baax yi, ñi ñooy soxna yi. Waaw, ñoom dépassé nañ sax nekk su ay soxna. Waaw, ñoom dañoo nekk ay soxna dem ba nekk yaayu jullit ñi. Waaw, ne borom yi wuute nañ ci ñoom ñaar kan moo gën. Waaw, kan moo gën? Xadija ak Aïcha, kan moo gën? Kan moo gën? Wala ñoom ñaar ñëpp a gën? Ah, xilaaf mooy li mu wax mooy ma ada Xadija fi tafdiliha alayha xilaaf, am dañoo wuute, moo borom bi ñoo wuute si ñoom ñaar kan moo gën. Waaw, am na borom xam-xam yi wax ni Xadija moo gën, ñële am na ñu wax ni Aïcha moo gën. Waaw, waaye la gën a jub mooy ku nekk ci ñoom ñaar am na ay ngëneel yoo xamante ne sa morom amu ko. Waaw, Cheikhul Islam loolu lay tarjeex, ñu bëri topp ko ci, mooy ku nekk ci ñoom ñaar am na ay ngëneel ya nga xamante ne moom sa morom amu ko, am na koo xamante ne moom kenn rawu ko fa. Waaw, loo tax mu ne bu nekkee Xadija ngëneel bi mu am ci lan, ci tàmbalee lislaam, ngëneel bi mu am te kenn rawu ko fa, mu raw fa ñëpp, mooy ngëneel bam ci tàmbalee lislaam ci lan, ci dimbali yonent bi alayhi salaam, ci dimbali ko. Waaw, ci dimbali ko ci alalam ak dalal ko. Waaw, moo fa raw ci njëlbeen. Bu nekkee Aïcha ci njeexintalu islaam moom moo raw, ngar lan, ngir lan, moom lan moo yenu xam-xam. Waaw, li mu wasaare, li mu xam-xam bi mu jëlee ci yonent bi wasaare ko gannaaw lan, wasaare ko gannaaw yonent bi salaam, loolu ngëneel boobu Xadija amu ko. Waaw, ku nekk ci ñoom ñaar am na wet boo xamante ne moom moo fa raw morom. Waaw, waaye sikk sàkk nekkul nag ni ñoom ñaar ñooy ñi gën ci lan, ci biir soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw. Qaala mu fi saxiix, ay saxiix al-Buxaari, falyuti'hu ay liyaf'al ma nadarahu min taatihi. Falyaf'al bi maanaa na def, falyuti'hu na ko topp bi maanaa na def la nga xamante ne nidar na ko ci topp Yàlla. Fala ya'si ay fala yaf'al ma nadarahu min al-ma'siya, bu mu def la nga xamante ne nidar na ko ci mooy Yàlla. Amma maanaam xadis bii nii, ni anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ya'muru man sadara minhu nadr ta'a an yuwaffiya bi nadrihi, kaman nadara salatan aw sadaqatan aw gayra dhalik. Wa fi hadha alxadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ni képp koo xamante ne moom bàyyeekoo ni ci moom nizar topp Yàlla, loolu na ko matal. Mel ni ka nizar julli wala saraxe wala leneen lu dul li. Waaye tamit dafa tere képp koo xamante ne nizar na lu bon mooy Yàlla ci mu bañ koo def. Waaw, ci mu bañ koo def. Mel ni ka man nadara lan zabh li gayrillah. Waaw, zabh li gayrillah. Mel ni koo xamante ne dafa nizar rendi ngir keneen ku dul Yàlla. Waaw, masalan rendil masalan ngir koo xamante ne moom, waa joo xamante ne moom faatu na ci xabrom, waaw, ñu jàppal ko bés. Waa joo xamante ne faatu na, ñu suul ko ci bàmmeelam, ñu jàppal ko bés, def ko ndaje, def ko feet, def ko xew-xew, Ah, ñu nidar ray fa lan, warlul seen bopp ni dinañ fa rey lan ay gëléem ak i nag ak i xar ak i ganaar ak i lapin ak i kanaara, yooyu yëpp ngir lan? Ngir jëmm ja tëdd ci biir bàmmeel, ngir jëmm ja tëdd ci biir bàmmeel. Aw salaat inda al qubur, waaw, wala am na xew-xew buy ñëw, dinaa fa julli xabru na xabru diw nangam, dinaa fa julli lan nangami rakk, waaw, dinaa fa julli 10 rakk, xabru bi forcé bu julli fa 10 rakk. Aw safar li ziyaaratiha, dafa tombe, wala tukki ngir lan? Ngir dem ziyaara lan bàmmeel yooyu, xubuur yooyu, laa yajuuz, dafa xaram. Waaw, ngir ziyaara ay xabru, ziyaara ay xabru lu lislaam yoonal, waaw, loolu lu lislaam yoonal, waaye nag nekkut comme nit ñi tey jii tey ñu koy defe. Lu wér la ni yonante bi wax na alayhi salaatu wasalaam: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al axira. Nekkoon naa di leen tere ziyaara ay bàmmeel, da ngeen ko dem ziyaar léegi nag, jox naa leen izin, waaw, permission. Ngir lan? Permission bi pour lan la? Ah, fa innaha tuzakkirukum al-axira. Permission bi ngir lan? Ngir ziyaara ay bàmmeel. Ziyaara bàmmeel da lay fàttali àlaxira. Ah, nga waajal sa bopp. Boo nekkoon ci ay moy, boo nekkoon ci ay moy Yàlla, nga taxaw, nga taxaw. Boo nekkoon ci ay sàggante, nga jógaat, farluwaat, ngay tuub dellu ci Yàlla, waajalaat sa bopp, gën a ñaaxaat sa bopp, takkaat sa ndigg ci topp Yàlla. Waaw, loolu moo tax nit ki di ziyaar ay xabru. Waaw, dal ci fàttaliku. Waaye tamit lan nga ñaanal tamit, comme ni ñu koy waxoon rek ci li wér, nga ñaanal tamit lan ña ngay ñi ay, maanaam nga ñaanal tamit ña ngay dem ziyaar. Waaw, ngir yonent bi lu mu jàngale alayhi salaatu wasalaam ni nit ki boo demee ci ay xabru, boo demee ci ay cimetière, da ngay nuyu ñi fa nekk, da ngay nuyu ñi fa nekk, daal leen ñaanal: assalaamu aleykum ahla diyaar min al muslimin wal muminin, waaw, yarhamu llahu al mustaqdimina minna wal mustaaxirin wa inna insha allahu bikum laaxiqun. Waaw, nga ñëw nuyu leen, yéen ñi dëkkee fi, yaa ngeen jàmm, min al muslimina wal lan wal, yéen ñi dëkkee fi. Waaw, ñaan tamit Yàlla, ñaan tamit lan njéggal. Waaw, njéggal yéen ñiy jiitu ak tamit lan ñay ñi leen di fekk fi, ñay ñëw. Waaw, te sikk sàkk nekkul ni bu soobee Yàlla ñun ak yéen dinañ daje leen, dinañ daje fii ci béréb bi, dinañ fa daje. Nga waajal sa bopp. Waaw, nga fàttaliku, nga ñaanal leen. Ñaanal néew, ñaanal ku faatu, loolu du charte nga tukki, du charte tamit nga lan nga taxaw ci lu xabru bi. Nekkul comme nii lañ ko jàppee mooy forcé ma taxaw ci bàmmeel ma ñaanal ko foofu, su ma ko ñaanee sama kër du ko jot. Waaw, déedéet. Nit ki foo ko munti ñaanal jullit, fu jullit fu mu ñaanalee jullit, waaw, loolu ñu wax, loolu mooy masala, mooy jullit, waaw, mu ñaanal jullit, jullit fu mu munti ñaanalee jullit bu faatu, mu daal di jëriñu ci jullit boobu faatu, daal di jëriñu ci ñaan boobu. Waaw, moo xam Pikine nga nekk, moo xam Pikine nga nekk Pikine, waa ji mu ngi ko, ñu ngi ko suul Hong Kong, jullit ñu ngi ko suul fële Hong Kong, yow yaa ngi Pikine, boo ko ñaanalee fii Yàlla tefe mu jëriñ ci ñaan, du charte nga ñëw ba ci. Kon yow la moo tax ngay tukki?
Lan moo tax ngay tukki? Waaw, bu nekkee waaru tamit tey jii tey nit ki, bu nekkee waaru tamit nit ki tamit lan bàmme cimetière bu mu dem dafay waar. Daganul nag nit ki nag, daganul tamit nit ki di tukki ngir dem ziyaara ay cimetière wala ay bàmmeel, laa yajuz. Waaw, mooy nit wax na ni gox bu nekk ña fa nekk, gox bu nekk, gox ba nga nekk, demal ziyaara bàmmeel foofu. Ah, demal Malika, demal cimetière Malika, wallahi boo fa demee nga waar. Demal cimetière Malika nga ziyaara. Lan moo tax nga bëgg dugg Njaga Njaay def ay kilomètre kilomètre? Waaw, lan moo tax nga bëgg dugg Njaga Njaay def ay kilomètre kilomètre? Boo demee cimetière Malika bii nga waar, wallahi da nga waar. Waaw, da nga fa gis ñu bëri ñi nga xamoon ñu tëdd, kenn dégg amul yëngatu, amul dara, lépp lépp naan tekk.
Waaw, dafa am ñuy wax ni nasalullaha lana wa lakum al-afiya, maanaam boo ko waxee da ngaa ñaanal sa bopp ci kaw ngay ziar.
Da ngay ñaanal sa bopp, yaa ngi ci biir ñaan bi. La ngay def ci boppam yow tey jii tey dañ cee barke, dañ ci am tuyaaba. Mais laa yalzam comme ni ko nit ñi di defee tey jii tey. Waaw, moo dañoo jàpp ni forcé ma taxaw ci bàmmeelam, sama bàmmeel waajur, dama koy, waaw, dama koy ñaanal, dama koy dem ñaanal, déedéet. Waaye tukki nag dem ci ay kubuur, ah, dafa xaram, rawatina bu nekkee kubuur yooyu ñu ngi ci biir ay jàkk. Foofu la danger bi gën a metti. Dafa tere, mu ne laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid. Bu leen takk seen bagage, takk ay gëléem, jamono boobu ay gëléem la woon, waaw, wala ay fas, waaw, bul dugg oto, jamono bi da ciy dugg lan, bul dugg oto, bul dugg saxaar, amul train, amul oto, amul njaganjaay, amul aéroport ngay jóge aéroport. Laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid. Dafa am liñ fa waxul, du masajid kese. Waaw, nit ki mën naa wax tey ji tey ndéet fi ma jëm du masjid, xadis bi masjid la tere. Ñu ne xadis bi dafa tere masjid, tere lu dul masjid. Waaw, li Yonent bi wax mooy laa tushaddu rixaal ila buqa yuzannu fadluha illa ila thalathati masajid. Bul tukki jëm benn béréb suuf, benn béréb boo xamante ne njotte nañ fa lan béréb bu suuf boobu suuf bu yiw la, mbaax la, lu dul ñetti jàkk: Makka, Madina, Masjidul Aqsa. Waaw, ngir foofu dafa am ngëneel. Amaa kii lan mubaaraka muqaddasa, loolu ay ville sainte la. Gis nga, loolu mooy ville sainte, mais à part loolu amul beneen ville sainte de, amul fii beneen ville sainte bu nekk Sénégal wala bu nekk Mali, ville sainte amul. Ville sainte la, ville sainte moom yi yu ñu xam mooy yii béréb yooyu, jeex na, xalaas. Ngir foofu dafa am ngëneel, foofu Yàlla moo def ngëneel. Waaw, foofu Yàlla moo def ngëneel. Jàkk ñoom dinañ fiy julli ñaari rakk, ñu multiplier ko par 1000. Boo ko julli woon feneen 1000. Loolu am na ngëneel, amul ngëneel? Loolu baraka, loolu baraka wala du baraka? Ah, loolu baraka la. Waaw, Makka nga julli fa 100 000, 100 000. Loolu gën a ngay, ah, dëgg la, xaalis nga boobu julli. Waaw, lu foofu da foofu loolu béréb yooyu béréb yu barkeel la, Yàlla moo fay barke, mooy jaamu fa Yàlla bokkut ak jaamu Yàlla feneen.
Waaw, mais maanaam baraka ba bi maanaam al baraka, baraka bi mooy loolu, baraka bi mooy béréb bi jaamu ci Yàlla bokkut ak jaamu Yàlla lan Cees wala Pout bokkut, wala Kaolack bokkut, jaamu fa Yàlla bokkut ak beneen béréb. Béréb boobu rek la ko Yàlla def kese. Amma yeneen, amma yeneen, amma yeneen, amma kii ni nit ñi di wax ni barke dafa am, barakaat mawhuma, ay njott kese la. Wallahi, njott rek la. Kenn du la ci wax nag xam-xam. Ay njott kese la ñuy dem. Nit nag moom, nit nag warul teg diine nag ci ay njott, wax dëgg Yàlla. Jullit bu nekk war naa góorgóorlu nag la ngay jaamoo Yàlla mu bañ nekk ay njott wala ay gént yi ñu lay nettali, wala ay njott wala ay gént yi ñu lay nettali. Waaw, déedéet. Tahrim lan aw safar li ziyaratika aw gayrika min al maasi. Ñu lii la mu jeex. Kon mu ne alxadis bi dalla ala anna nadr yakunu taatan, yakunu masiya. Xadis bi daf ñuy jàngal ni nidr dana nekk topp Yàlla, dana nekk mooy Yàlla. Waaw, dafay teel tamit ni bu nekkee jaamu Yàlla, fa man nadara li gayrillah faqad ashraka fi ibadatihi. Bu nekkee jaamu Yàlla, nidr jaamu Yàlla ngir keneen ku dul Yàlla, loolu dafay dugg ba léegi ci bokkaale Yàlla azza wa jalla. Amma lu ñuy jëriñu fi hada al xadis anna nadr ibada benn, fa sarfu li gayrillah shirk, comme nu weesoon, wujubul wafa bi nadri lan at-taa, war bi mu war nit ki boo nidree li nga xamante ne topp Yàlla la, nga daal di koy motal. Wa tahrimul wafa bi nadri al masiya, nit ki nag bu nidree mooy Yàlla, loolu waru koo motal, loolu waru koo motal. Ndax waru koo motal, loolu mu amul xilaaf. Ndax nidr maasiya nit ki bu ko defee du ko matal, ndax dana def kafaara wala def kafaara? Xilaaf bayna ahlil ilm, maanaam wuute nañ, bu wuute nañ ndax dafay def kafaaratu yamin wala def kafaaratu yamin. Waaw, fal mazhab imam Ahmed dafay tegtaloo ci xadis ni lan, ni ku nidar nidar maasiya defu ko, dafay def kafaaratu yamin. Waaw, Ibnu Taymiyya dafay wax ni adilla yi ñëw ci loolu def ko axwat, loolu gën a wóor. Waaw, loolu moo gën a wóor. Kon hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.